Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki att bi, nu ngi leen di nuyu, nu ngi leen di ndokkeel, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku fi yéen, di ca jiital kilifa ak barab bi, sëñ Abdou Samad, di jël nuyoob mbooloo mi di ko teg ci loxol maam Serigne Samb, waaye di nuyu baax mbokk moo xam ne miinoon nañ ko lool ci bis bi, muy Baye Fallou Mayomba. Mu mel ne it xëy na fere yi jombul yàkkamti woon nañu bis bi ngir dakkandi gu mu dakkandi woon. Alhamdulillah bi Yàlla dogalee mu dellu si. Yàlla nañ suñu borom defal sutura ba ñu wax ci lees mën a dégg, barke borom Tuba. Mu mel ne ci kàddug sëriñ bi manees na cee dégg nu ngeen gise sëñ Tuba ci biir gaañi, nu ngeen gise sëriñ Tuba ci biir gaañi. Loolu nag day baat boo xam ne faaw ñu xool ba xam ndax manees naa njoolu sëriñ bi, ndax mag mu yanu ndabam ci biir dab yi jóge ca kay yene dab ya, ñu ne la li ci ndab li lañu bëgg a xam nu mu demeek dabi gaañi. Ñu ne kon faaw nga sut ko ba man koo njoolu. Loolu nag lañu bëgg a waxtaane ba xam dëgg-dëgg ndabul sëriñ bi nu mu def ak dabi gaañi. Bu nu taxawee rek ci dabul sëriñ bi ci biir dab yi, dañuy wax ne Sëriñ Tuba kenn mënu koo njoolu, te mboolem ñooñ démb ak ñooñ tey ak ñi ñëw ëllëg ñépp ci mbalaanum biir ñépp dañ koo wooyee njool mi, ndax nangul nañ ko ak njoolam. Kon day tekki ne mëneesu koo njoolu ba xam li ci biir ndab li. Te mboolem ñim fi fekkoon ñépp ñu yore melow kuus ci kanamam, ku ci nekk yuuk na ba téye ci say wagg ngir xam ne lu kawe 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 ci kanamu borom bi lépp nee na suuf ci suufu ci kanamu Yàlla, Yàlla gën a kawe ñëpp. Kon mboolem ñim fi fekkoon ñëpp ñu dooni kuus, ku ci nekk jël na ay loxoom teg ko ci say wagg, yëkkati la nga amoon ba noppi yëkkati waale sa jëmm, ba ku nekk ne ko yaay njool mi ci raddiya an nim ya. Kon ñu ne kon kenn dong moo mën a njoolu sëriñ bi, ndax yaari njool yi fi nekk menn mi la Yàlla terale muy njoolu njool yi, mi ci des moom la Yàlla jëfloo ba mu doon njoolu njool yi. Yaari njoola fi ne, menn mi la Yàlla terale muy njoolu njool yi, ki ci des moom la suñ boroom jëfloo ba mu jëf lu tax muy njoolu njool yi, muy njool Makka ak njool Mbakke. Kon day mel ne njool Mbàkke mi njool Makka mee rekk moo ko mën a njoolu ba xam la ca cëram, ci ka ko xam du ko wax. Kon ki ko mën a njoolu ak ki def li ci ndab li, ñaar ñii dong nga xam la ca ndabam. Kon ñu ne kon ku ci bëgg a wax da ngay xool li rembat ba pàllax, rembat gi ba pàllax. Bu pàllax amee nag la tuuru moom bax dëgg, bu ko bët gisee nopp dégg ko, manees na caa wax gam-gamle ko ak lañu gisoon mu pàllax ca yeneen i dab. Bu boobaa nu xool ba xam ndax cër yi amulu ko wuute. Mboolem ñi Yàlla masa yónni ci jamono, ku ci nekk yaa doonoon sa njoolum ñoñ, ndax kenn sutu la ca te yaa sutoon ñëpp. Amul benn yonent bu suñ borom masa yónni ciw xeet, ca xeet wa am ku ko ca tiim, ku ko ca féete kaw, ku ko ca ëppub cër, ndax loola dafa bokk ci matuk liggéeyam mu tiim ñëpp.
Amu ci kenn koo xam ne it amoon nga sañ-sañu mën a am ganeen kàddu ci dëgg gu mooy kàddoom, ndax loolu mooy tax mu doon ka mu doon. Kon bépp yonent bu suñ boroom masa wàcce ci kaw suuf, yaay doon sa njoolum xeet, nga sut ñépp. Waaye nag faaw nga am loo soxla loo xam ne boo ko amul doo ci génn, mooy baatub nu may def ba génn ci. Yàlla mu ne la am, nga ne ko ñii nga ma yónni day ak li nga ma yónni, bëgg naa nga dimbali ma ba ma mën cee génn, mooy ma mën a wax lu dugg seen nopp ba mën leen a gondi, ba mën leen a gondi, ndax Yàlla ak sa ndimbal ñu mën a am tawféexu dugg ci dëgg gi nga ma jox. Loola moo tudd kawtéef, kawtéef, ndax kaw gi day dab moom mi gën a kawe ñëpp. Kon war naa yor lu gën a kawe loo xam ne bu dee wax mbaa jëf day wedam loo di semmal loo, day wedam loo di semmal loo. Ñu ne loolu kon kawtéef lay doon, muy mu'jisaat. Bépp yonent boo xam ne Yàlla yónni na la rek, am nga kawtéef goo xam ne day méngoo kawe nga kawe ñëpp, ba say wax ak say jëf bu ngeen jëmmërloo, su boobaa bu dee jëf nga semmal loo jëfkat ya, bu dee wax nga wedam loo waxkat ya. Kon noonu la demee. Yonent Yàlla Muusa alayhi salaam, kawtéefam Yàlla joxoon na ko ko. Nu may def ba man cee génn ci kii nga ma yónni ak ñii ma war a jonjool ak kii ni mu toll ak fañ ko teg, nu may def ba génn ci? Mu ne ko jëlal yat wi nga yor nga sànni ko, ndax da koo laaj yat wi lu mu doon. Moussa di nettali yat wa la mu aj ca yat wa ba lépp àgg, suñ boroom xam ne wii yat du yat woo xam ne mënees na cee yitt, mënees na cee yitt Firawna. Mu ne ko sànnil yat wi. Bi mu ko sànnee, yat wa doon la mu doon ci kàttanuk aji doonal ji. Mu bëgg a tiit, mu ne ko jëru ko, jëlal sa loxo nga teg ko ci yat wi. Ba mu ko ca tegee, yat nekkaat di yat. Mu ne ko jëlal sa loxo nga dugal ko ci sa jiba. Mu dugal ko, mu génne ko, loxo ba baaxoo mel noo xam ne baaxoowul loxo di ni mel ci weex. Mu ne ko jëlal yaar yooyu, mooy li la ciy génne sa digganteeg Firawna. Booba seen kawtéef ñoom bokkoon na ci ak njibar. Njibar ba njibar jeex nag, bokk Muusa da ca ëppoon doole, ndax ñoom loola lañ ko jàppe woon. Gannaaw loola lañ ko jàppe woon nag, Yàlla bu la bëggee semmal loo wedam loola, dalay fekk ca la nga man yow, mu def ca lu mel ne la nga man ba noppi man la nga man. Loolu mooy mu'jisaat, mooy kawtéef. Moom la ab yonent daan ŋàbb ba mën cee génn. Yonent Yàlla Isa alayhi salaam bokk na ci li taxoon mu mën cee génn, mooy jamonoom ñoom it dafa am luñ daan tiitaroo di ko di ca damoo. Moom ñu jox ko ca boo xam ne saa bu laalee lu dee loola dund, ndax moom cig ndundat lañ ko binde. Cig ndundat mooy ak noo. Kon ak ndee akuk ndund du ko jaaxal ci kattanu Yàlla. Waaye moom it ca la daan wedam loo waxkat, daan ci semmal loo ab jëfkat. Ba ci ki nga xam ne mooy njool mi gën a njool mboolem képp koo xam ne ñi ngi lay wooye njool mi, nga xam ne kenn ci àdduna koo xam ne man ngaa yoqamti ko ba gis lenn njoolam, kooka Yàlla sakk ko. Te koo fi gis ñu ne la njool mi, njool mi lañ koy wooyee, maanaam da koo nangul ak njoolam ba nangu ga yóbbu ko ci mu njool. Kooku mooy njool mag.
Suñ borom ne ko yow day yaa ci war a génne ñëpp, kon nag waroo xaar di laaj sax nu may def ba génn ci. Moo tax moom musu koo laaj, ndax moo ci war a génne ñëpp. Suñ borom ne ko jëlal alquran muy sa kawtéef, muy wax joo xam ne dangaa tombeeg jamonoy waxkat, may ndil la sama waxi bopp mu gën a kawe mboolem wax yi. Wax joo xam ne wax na ba wax mboolem la amoon ba am soso. Wax ji wax na ba waxaale lépp luy am ba keroog am di jeex, te kenn munta wax ba yokk cis cis lëf, mënee su la wax ba wàññi cis cis lëf. Kon yow nee ko cas muy sa kaw éef joo xam ne aji jëf ju jëf jëm ci yow ci nga koy semmal semmal semmal, aji wax ju wax jëm ci yow ci nga koy wedam wedam loo ba dutu mën a jëf lu safe, waaye dutu mën a wax lu safe. Mu des nag awliyaullahi yi nga xam ne ku nekk Yàlla compal na la lëf jox la nga cay mën a xor-xoral, mu tudd kéemtaan goo xam ne day bàyyi ko ci kéemtaanub borom bi, muy karama. Léegi nag sëriñ bi moom dañuy xool ba xam moom ci boppam baatub nooy def ba génn ci. Yow Sëñ Tuubaa, nooy def ba génn ci? Gannaaw ab yonent moom ni muy def ba génn ci mooy dañ koo jox lu ñuy wax kawtéef, muy mu'jiza. Awliyaullahi ña cay xor-xoral ñëpp ñu jox leen kéemtaan guñ ci mën a génne, muy karaama. Ñu ne waaw Sëñ Tuubaa, yow nooy def ba génn ci? Gannaaw gaañi ku ci nekk am na lu la Yàlla jox ngir ca ngay mën a génne ba ñu xam ne bokkook ña ca des, yow ana lu ana sa lol, ana sa lol? Mu ne man maay moom, maanaam ni ngay def ba génn ci ñu jox la, man maay moom, man maay mu'jizatu rasul sallallahu alayhi wa sallam, man maay karaama bàyyi ko ci karaama yi suñu borom bi subhanahu wa taala. Ndax wax ju day waar la, wax ju naqaree tekki la. Waaw, man nu may def ba am lu may yalfandoo ci yoon wi ba ak ñi me gën a am? Ñu ne la jëlal yat woowu nga jël ko yalfandoo ko ak ëmb soosu, ndax def na suusal defus ndox, yat wi di nga ko mën a gànnaayoo ngir lépp lu la dogaale. Ñu ne kon yalfandoo ngoog. Ñu ne Sëñ Tuubaa yow, mu ne man maay yalfandoo gi, man maay yalfandoo gi. Yalfandoo nag du soxla ak yalfandoo, man maay muxjisaatu rasul, kon soxluma muxjisaat ndax sama jëmm ji mooy muxjisaat. Bu ñu ma xamoon dëgg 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 dëgg, kon yonent bi bu xasee yëkkati kaddu ñépp nangul ko ndax sama jëmm ji. Ci Allahu akbar. Man mi Yàlla jagleel ci xeetu yonent bi alayhi salaam, may ab surgaam, maanaam ku am surga bu toll ni Ahmadu doy na muxjisaat. Man maay muxjisaatu rasul. Bu ñu ma wuññi woon ba ma ne dang neb jant, bu yonent bi yëkkatee kàddoom àdduna sépp nangul ko ba ci xeer yi, ndax ku am ku mel nii loo wax dëgg la, loo woote dëgg la. Man maay kéemtaanu, maay karaamay awliyaullahi. Man mii la, man mii la. Suñu wuññi woon sama lépp ne dang, wàll yu yëkkati kàddoom ñu nangul ko, ñu nangul ko, ndax ci sama jëmm ji lañ koy niite gis ko. Koo koy Sëñ Tuubaa. Baana li kulli man lahu wilaya kawni li xaaliqil baraya aaya, mu nekk ayatum min ayatillah. Man maay ki nga xam ne man la. Kon gannaaw man la nag, man duma ko soxla ba di ko laaj nu may def ba génn ci, ndax man maay ki ciy génne, man maay ki ci génn ba noppi di ci génne. Kon nooy def ba génn ci kay du ko jar. Man maay ayatum min ayatillahi ci awliyaullahi, man maay muxjisatu rasul, kon doon naa muxjis ci mboolem yonent yi. Ok, nee na bu sama lépp ne woon dang, Kon ku woote ci Yàlla, ñépp xelu wut si la, ndax ku am ku mel nii, ku am ku mel nii, ku sàkk ku mel nii, ku sàkk ku mel nii, ku jël ku mel nii cëppeel ko ci ginnaaw jëmm, jëmm jana ca kanam, mu ne ca ginnaawam. Kon kay, kon kay, kon kay, ka ca kanam lu mu woote, ñépp war a xelu ba dagg seeni yaram, tuur seeni deret ak seen bakkan ngir dëggal kàddu googu. Kon may muxjisaatu rasul sallallahu alayhi wa sallam, may karamatul awliyaa li kulli man lahu wilaya kawni li xaaliqil baraya aya. Ku amus xoos xor-xoral ca gaaña, ca gaaña, xam nga ne kenn laa ci kenn ñi, kenn laa ci kenn yi, kenn laa ci kenn yi. Radiyallahu anhu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.